Ousmane Sonko tànkam du tegee sama kër. Sëñ Moustapha Sy Al Maktoum, ñu ne ñenn ci ay frère am dañu ko porter plainte. Am na ku ñuy wax sëñ Abdou Sy génn ba am lu mu ci alerté. Mbokk yi, jëmm ji toog ne ma kaay ma am lu ma la wax, waaye kaay ma am lu ma la leeral. Président Diomaye demoon na kër sëñ Moustapha, ñenn ñi ne coow juddu na. Lan moo tax Ousmane Sonko sëriñ bi recevoir ko? Dafa mel ne daf koo dàq. Borom alxuraan ne ma kaay ma am lu ma la wax, am lu ma la leeral. Am na sax ñu génn di alerté naan lu tax gàmmu ko waxtaanee wuñ fa yonent bi. Sëriñ bi ne ma kaay ma am lu ma la leeral. Ah kay, waxtaan nañ fa yonent bi, waaye tudd nañ fa coowal politique. Mbokk yi, jëmm ji mooy sëriñ Cheikhouna, borom alxuraan, di borom xam-xam, di borom baatin. Mu ne ma am na loo xamante ni duñu ko bàyyi mu jëm kër. Ana laka ak naka lay doon? Mais mbokk yi, kon l'heure est grave, nañu ko bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee.
Billaahi wallaahi, kamil la téye dégg te li ma xam dafa bëri de.
Sëñ bi lay wax ni yow.
Te mag daf maa yar, giñ naa ko si Yàlla, li ma xam su ma ko waxee réew mi dana jaxasoo.
Yow dafa am loo xam yow.
Li ma xam bëri na lool, li ma xam dafa bëri. Na ma ko laaj ci kanam nag, li ma xam bëri na de, te bu ma waxee nag réew mi dana
Mais li nga xam ci ban anam? Parce que sëñ boo ne li ma xam, loolu li mu ëmb dafa bëri, te actuellement coow dafa am Sénégal yi bëgg ñu duut ci mbir mi baaraam. Li nga xam boo ko waxee, lan la nar a jiw ci réew mi?
Dafa bëri trop, moo tax mënu ko ma ko wax nag. Waaye
Nee nga ma am na question boobu naa la ko posé, ndax man bu ma la ko laajee man mënuma ci am problème tamit.
Demal ba si biir waxtaan bi rek, lépp lu ma ta leer naa ko leer incha Allah taala. Li ma xam dafa bëri, te bu ma ko leeralee réew mi dana yëngu.
Sëñ Cheikh naa tey ñu bàkk la ci al.
Moom laa seddoo samay wax, war na ko si alxuraan karim dégg.
Waaw.
Nan dem si biir waxtaan naa.
Ousmane Sonko am na loo xamante ni junj nga ma ko sànq bala may ñëw ci question bi, am na loo ma junj ci Ousmane Sonko. Sëñ bi, lan mooy problème mu Sonko actuellement, lu xew?
Gannaaw loolu, bala ñu si jublu ñu nuyoo, auzu billahi sami alim mina shaytaani rajim, basmalatan tajhalullahu biha jarallah wa mulasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ama ba'd, ayyuhal muslimun wal muslimat, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dégg.
Waaw.
Mbirum Ousmane Sonko la ma sa waxoon laa si waxaat. 2021 bañ koy soog a jàpp.
Waaw.
Mi ngi may fekkoon ma nekk si ab xalwatu Ouest Foire laa nekkoon. Ban jàppee Sonko mu def 3 fan, ma gis réew mi daal di yëngatu lool, mbir ma daan may jaaxal. La tax mu jaaxal ma mooy damaa yàgg yàgg a toog gis ñu jàpp ab politicien ku mel ne Karim Wade wala Khalifa Sall ak ñeneen ñeneen, jàpp leen dara xewut. Ma gis bi ñu nekk bi ñu ko laalee rek réew mi daal di yëngu, ma ne ah, te man naa dama di borom xam-xam, te man damaa sob si xam-xam nag, dama gëstukat laa. Man fi nee ni su ma romboon, su ma génnoo gis mbir rek mu jaaxal, damay téye sama xalima wala sama téléphone daa koy seet. Noonu la ma toog fi ma toog seet mbir Ousmane Sonko. Mu taxawee siir boo xam 1367, jàpp tur Yàlla wu ñuy wax Asaahiru di lu fees. Ma xam ne jëmm ji day suul ko si politique dana doon lu jafe lool. Képp kum làngool si wàllum politique ngir ko suul ko du mën a yomb. Mu toogaat foofu itam daal di leen jëmm ji nga xam ne mooy président de la République di Macky Sall si jamono jooju 2021. Maa ngi leen di waat si kamil Quran bii ma yor day 2024. Du ko fekk mu nekk président.
La ilaha illa.
Loolu nag problème bi bu ne juróon na ko, menace bu ne dégg naa ko si. Waaye nag kamil Quran laa yoraat nag. Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moo nekk si palais bi di président de la République du Sénégal. Gi naa si alxuraan ji ma yor, barke alxuraanu karim, man sëñ Cheikh alxuraan may wax yéen.
Loolu.
2029. Président Diomaye du nekk président si réew mi.
Waaye sëñ bi lay wax ni.
Moo tax pexe yum nar a def. Maa ngi koy ñaan. Bu mu ko mënee jot vidéo bi na man xam-xam laay wax de, man du ma politicien, anduma kenn. Man alxuraan ma ak sama daara yee. Giñ naa ko si Yàlla, pexe bi ñu mën a lal. Fan yi nag yéen naan am na ay pexe yu bëri yu nar a lal si jëmm ji Ousmane Sonko. Dañuy sonn dugg laa si réew mi si guuta ak si wit fi naa ki njàqare, te lim bëgg du ko am. Xam nga fi laata woon ne la Macky Sall mooy président de la République, armée bi, armée nationale bi moo ko yor, masor beeg lépp moo ko yor, waaye mënu ko jëfandikoo jumtukaay yooyu, mënu ko jëfandikoo ba lor Ousmane Sonko ba tee ko doon kilifa si réew mi. Loolu laa la fa waxoon. Loolu la rek laa lay waxaat si Bassirou Diomaye Faye mi, ndax am na yeneen yoo xam ne itam ñu ngi koy nasar. Ay complot politique yu ñàkk fayda. Même Ousmane Sonko itam maa ngi koy xamal na bàyyi waat xel entourage bu baax a baax a baax. Gis naa jëmm ju ko jege lool te mu wóolu ko lool itam. Te doo ko na la wor.
Wor nga wax wor.
Yëg naa itam mi ngi waaj ab yoonu si yoonu dëkkam ba fële Ziguinchor. Yoon gis naa si ay kii de, ay mbir yu doy waar a doy waar, mbir mu complot yu doy waar.
Mais lan moo la ko wan, lan moo la ko wan?
Xam-xam képp, seet.
Mais ci ban façon seet? Xam nga sëñ bi, xeetu seet dafa wuute. Am na sëriñ soom dañuy seer ja, am ñuy ramle, am ñuy seete kurus. Sëñ Cheikh naa alxuraan, ñu ngi lay bàkk ci xam-xam ak alxuraan ak ni nga ko maîtriser. Presque li nga yor ci daara ëpp na 20 daara ñu xam ko ci réew mi. Xam naa ci ñeent yoom ña nga Touba, am yoom ña nga Saalum. Ban xeetu seet ngay seetee ba tey ñu bëree bëri naw la ci xam-xam ak seet?
Lay dégg.
Waaw.
War naa ko si Yàlla, réew mi ñu nekk. Wàllum seet gisuma ko ma si yamal. Ba xam nit ki fu mu mën a nekk si àddina, turam ak santam la may jox. Date de naissance am, moo ko bis bi mu judd, bu ko mën naa ko xamal.
Yow mën ngaa génnee bisu nit ki, bis bi mu judd, te mësu koo xam.
Nit ki foo mën a nekk si àddina laa wax, sa tur, sa turu ndey laay soxla. Sa date de naissance képp. Bu soob Yàlla mën nañ la bis sàngam nga judd.
La ilaha illallah.
Seet damaa gisugul ko ma si yamal fii si fii jamono toll, gisuma ko ma si yamal.
Allahu akbar.
War naa ko si alxuraan day ni waa ne ma seet ni ba noppi, te moom may seet nekk turu xéwal.
Allahu akbar.
Dinaa la wax loo xam ne ba nga juddoo si sa ndey ak sa baay ba léegi nit mosuloo ko wax.
Ndax damay far di wax ni nit su ma la seetalee ba noppi, mën naa ne léegi sa dund mën ngaa bañ a yittewoo seet. Ndax seet googu avocat lay doon boo xam ne dinaa ko ne sa téléphone. Mboolem loo xam ne ba nga juddoo ba léegi yaa ngi koy jànkonteel. Moo xam fitna, moo xam jafe-jafe, moo xam tawat. Baa xam nit ki su ma la seetalee feebar bu nekk sa yaram sax dama koy xamal. Moo xam feebaru deret. Moo xam feebaru yax. Feebar bu mën a doon. Bu ne sa yaram danaa la ko xamal.
La ilaha illallah.
Juru nga def analyse, maa lay xamal seet feebar si biir seet gi. Moo xam da ngaa tëju, moo xam da laa liggéey, moo xam da laa kort, moo xam da laa njabar. Lépp lu ne sa jëmm ji, lu la gàllankoor, lu la tëyee. Wala nit koo xam itam day wër di ñaanloo ñaan la ba sonn. Maanaam mënta gis résultat. La tax du mën a gis résultat, dama koy xamal. Ndax dégg.
Point mi ngi foofu parce que sànq ne nga ma.
Waaw.
Bëri na sëriñ suy ñaan, ñi ngi ñaan, mais ñi ñaanal ñaan gi jàppul. Du ci sëriñ si, du ci client yi, dafa am benn erreur bu ci am. Loolu lan mooy erreur?
Ma bi may bis dafa am solo si doomu aadama. Nit ki balaa nga koy ñaanal dëgg, faaw nga xam bis bi mu judd, nga tàmbali ko liggéey ba. Sarax li mu am am solo. Ni mënee dimbali nit ki, noonu la ko mën a gàllankoore. Nit ki la gën mu tàmm bis bi mu judd da si génne sarax.
Maam nekk bis bi mu judd, comme bu juddoo lundi wala mardi, bisu mardi.
Su ma la waree ñaanal, danaa la jàppal, danaa seet ba xam bis bi nga xam ne moom mooy si bis bi judd, man la bis bi laa tàmbali liggéey bi. Man la bis bi bu fekk da nga soxna, bu si jox sa soxna. Sarax sàngam bi ma lay digal, bu fekkee seet nga gën a sarax, ma la bàyyi bi bis sàngam bi nga soo ko génne, bis sàngam laay commencé.
Waaw, mais bu fàttee bisu juddoom nag?
Man maa koy xamal, xanaa déggul li ma la wax.
Ah, yow koo seetal, bu la joxee turam ak turu yaayam ak date de naissance am, da nga koy wax bis bi mu judd.
Yàlla ma wax la si suru judd, giñ naa ko si Alxuraan, loolu xam-xam la dégg. Dara duutu umpi sa jëmm ji, bis bi nga judd.
Waaw.
Xam bis bi nga xam ne moom la sa biddiw di fenq, ndax loolu dafa am solo, li ñuy wax xilmu nujum.
Waaw.
Dañoo jàng dëgg ba toll si jàng. Yàlla suñu dafa ne fii xam-xam dafay nekk, xam-xam dafay nekk de. Moo tax ndeysaan ñi nga xam ni dañoo dem ba Yàlla dogal, dañoo dem ba doyoo dal ñaan.
Waaw.
Dem ba nga xam ne dañoo, si misaal, dañoo weddi ñaan, weddi wuñ ko sax. Dañoo yàgg sababloo sababloo si ñaan ba tey gisuñu ku leen taxaw. Waaye dañu xam ne day xam-xam a ngi fi. Te si yërmande suñu borom yaatu na. Te fii day xam-xam a fi nekk. Képp ko Yàlla dogal nga ñëw fi ngir sàkk xam-xam, waat naa ko si Alxuraan karim, doo fi jëlee loo naqari, la nga bëgg di nga ko am. Ndax ban toll si jàng, dañoo jàng Alxuraan ba mokkal ko, wattu ko, bind juróom-ñaari kaamil Alxuraan. Ba fii may wax, yor ay daara, yor ay gone yu jàng, yor ay gone jàngale ba mokkal, ñu wëlbati ko di jàngale. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te suñu lépp dafa génn Alxuraan. Mbool lu ñuy jox nit ki wala lu ñu ko digal wala tax ñu koy jox, nga xam ne Alxuraan moo ñu ko tegtal, du lu ñu lambatu. Xam-xam dafay nekk dégg. Xam-xam dafay nekk.
Ci lu wér.
Waaw, ndax ba ñuy juddoo si loxo sëñ Sidi Muxtaar, mu tudd ñu boppam. Ba dem ba toll si mata dal jàng, mu dégg ci sëñ Saliou ñu jàngi xam-xam. Boobu ba léegi juguma si njàng. Ba fii may wax yow.
Waaw.
Juguma si njàng. Maa ngi waajal yoon tukki woo xam ni si réewu Afrique, réew mu sori.
Waaw. Waaw.
Réew mu sori. Jàngi am xam-xam, secret bu ma fa yóbbu. Maa ngi fan yi du yàgg dara, insha Allahu taala.
Sëriñ Cheikhouna Alxuraan, tey wax nga ko sànq, sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, suñu xalifa boobu, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, mu yar la, tudd la, tuddee la sëñ Cheikhouna Alxuraan, tuddee la boppam. Wax tey jii Wax ñu lay woowee Cheikhouna, loolu jàppul nekk loo xamante ni maanaam lu jafe la.
wax ñu may woowee Cheikhouna.
Xam-xamu nopp ak xaatim, gis naa ne Yàlla may na la ci, Yàlla jox na la ci ak jagle. Jàpp nit, teg ko ci àlluwa xànjoor, jàpp ko, wala xaatim nit ba téye turam, ba ki nga bëgg mu bëgg ko, mu bëgg ko.
Waaw, mbirum nopp Yàlla dafa dogal moom dama si amul ko ma si yemal. Ndax loolu mën naa ne sama domaine la. Nit ku nekk am na lu la Yàlla may lu may du keneen.
Dëgg la.
Mbirum nopp dafa doon aajo joo xam ni nit ki du ko fa dugal mukk te jàppandiwut. Ak ku mu mën a doon ak foo mën a nekk si àddina. La may soxla mooy tur ya rek laay soxla.
Waaw.
Am na su nopp goo xam ne aju sax may soxla tur, waaye nag boobu kat du ma ko jox ñaari takkantiwut, ñaari way dencante laa koy jox. Ndax boobu kat dafa dugg fi ñu wax li ñuy wax kii xam-xam bu ñuul. Ndax masalan ni ñuy jullit yi di aajowoo, noonu la ñuy chrétien di aajowoo, noonu la ñuy tubaab yi di aajowoo. Ndax am na ñoo xam ne tubaab la ñu nopp. Te nit ki doo koy noobal tubaab dem di bind ay maa yaftahillaahu wala nga bind ay yeneen yeneen, di bind Alxuraan. Déedéet, sañoo ko. Am na faneen fooy jaar. Moo tax nopp yow ma si ko Yàlla bind. Lii ma yor aliwa xànjar la, daa am talsam bu ma si bind nii, bëgguma koo wane. Talsam bu ma tënk ni si biir. Giñ naa ko si Yàlla, lii ku ma si mën a jàpp da amut. Baa xam ne dégg lii su ma ko defee fi ma toog.
Waaw.
Léeg-léeg nit ki dana ma woo si wàllu nopp. Léeg-léeg nit ki dana ma woo si wàllu nopp.
Waaw.
Jox ma tur yi fi ma toog.
Waaw.
Ma tëgg xaatim fi ma toog.
Waaw.
Ne ko téyel téléphone balaa muy coupé, giñ naa ko si Yàlla ma def ko la mu bëgg.
Nga jàppal ko nit ki.
Rek laa ko mën nag. Fi ma toog laa wax de, léeg-léeg danaa toll si àll boo xam ne nit ki dana woo si wàllu nopp, giñ naa ko si jibi suñu borom.
Waaw.
Fi ma toog balaa ma fay jóg, lu mu bëgg dana ko am, barke Alxuraan karim. Loolu xam-xam la, nopp dem si amul yëbatu ko Yàlla bind.
Dëgg la.
Bu fekkee jigéen ñi nga xam dafa nekk si ab sëy, ndeysaan, du sonn.
Waaw.
Lu am maanaam jox ko borom këram, di sonn si moom, di ko tarbiyewu, mën am sama baat kaddu gu neex. La ma ko jox de lu ndaw la.
Waaw.
Mu rax sax ko kanamam ànd ak moom ba addi tukki, kooku du ko yemale kenn si àddina. Bu doon téeméeri soxna, koo yemoom du la si yemale kenn. Même góor gi nga xam ni dafay masalan topp jigéen di ko ngoro. Ba muy jàng di sonn si moom, di ko fayal. Ñii jigéen fa jigéen yóbbu leen mu tukki. Ñi dem ba fa ñu fas yéene la war.
Waaw.
Giñ naa ko si Yàlla, sama wooyee ma defal la ma defal.
Dana topp sa ginnaaw mel ni xaj du toppi borom te du ko sañ bañ. War na ko si Alxuraan. Loolu xam-xam la. Te sang noom nag du génn 3 fan, gën ngaa yàgg. Noob gu may defal mu génn 3 fan daa amut. War na ko si Alxuraan karim. Ndax damay faral di wax ne dégg. Même sangat. Su ma joxee nit ki mu sangoo ko nii la sangoo ko 3 fan. Nga sangoo tey benn fan tey bisum njëkk bi. Yëgoo dara si saw yaram, si sa dund. Sangat googu boo la neex nga yenu ko indiwaat ko jox ma la ma la jox nga jox nga jëlaat ko te xam ne du la jariñ. Mboolem koo xam ne defal naa la sangat nga laal ko si bis ba, da nga daal di yëg njariñ. Moo xam sangatu wërsëg la. Fi mu ne nii jaaro. Dinaa si ñëw.
Waaw, jaaro de ñu ko doon tuddoo ñu ci bëri fi mu toll nii gisatuma leen.
Dafa bëri ñoo xam ni dama leen di seetal si biir seet gi. Bu fekk da ngaa takk ndomba goo xam ne da am xaatim damm, dama la koy xamal, xam nga loolu.
Ah bon?
Wala nga takk jaaro boo xam ne da laa tëj, ndax bëri na si ñoo xam ne jaaro mu leen gàllankoor. Ndax ni nga xamee ni jaaro day am ay per, per yi daa wute. Bii ba per verte la. Am na si boo xam per bu noir lay am, ak per bu rouge, per yi daa bëri, daa bëri te wute. Doo ba bu nekk dafa am bis juddu, am tabiha, noonu lay amee couleur. Couleur dafa am solo si doomu aadama. Nit ki nga xam ne itam war na ma ngir sàkku seet, dinaa ko xamal couleur ba nga xam ni da koy tëj ak couleur ba nga xam ne mooy doxal ay mbiram. Ndax si sa yére yi am na si couleur boo xam ni boo xëyee sol ko du fi mbir. War naa ko si Yàlla loolu li jën dara ba mu jàppandi. Loolu yi nag noonu la amee si wàllu peru jaaro. Moo tax jaaro dafa doon loo xam ne balaa ñu ko sañ a defal nit ki, da doon xool tabixam, xam couleur am. Couleur boobee moom la ñuy def si per kii ba, peru jaaro ba. Waaw, nga xam ni xaatim ba ba ñuy def si masalan si jaaro bi, dañuy tëgg turam si masalan xaatim si turam lañu ko tëgg. Nga xam ne jaaro bi ma xas defar ba teg ko nii, kookee ki ka moom ki mu nekk si turam kooku la mën a jariñ. Ndax loolu li koy waral, damay li waral may leeral, li may gis léeg-léeg gone yi, maanaam dañuy dem si tëgg ya, ramas fa ay jaaro, jàll ko mel ni ku ne ay fëgg jaay, naan sama jaaro yi nangam. Te loolu damay ndeysaan damay xam ñi ñi ngi lor doomu aadama yi. Xam-xam du ay caaxaan, du caaxaan de. Waat naa ko si Yàlla, jaaro képp ku ma ko liggéeyal, at mi ma ko liggéeyal dana doon atum naataange moo xam ne at yi ngay paas yëpp, at moom ay gën a neex sa jëmm. Te duutoo ñàkk de àddina, duutoo ñàkk de xéwal itam, duutoo ñàkk de alal, incha Allah dana la yomb lool. Ndax foqet dafa am de, xam-xam dafa am dégg. Mag ñi bàyyi na fi xam-xam de. Gone yi nag dañoo sonatut si xam-xam, sonatuñ itam si ñi leen di masalan ñi leen di ñaanloo. Daanaka ndeysaan léeg-léegi nag am na si ñoo xam ne dañuy jàmbat ndax sëñ Cheikh da ngaa naqaree jot. Loolu ñi koy jàmbat bëri na lool. La ko sabab nag mooy yitte doomu aadama bi daf maa ñor. Dégg. Nit ki su xasee ba jëma téléphone ban di Yàlla ay kaddu ni ma nangam la bëgg, ba ko nangam de, boo ma joxee nangam ma liggéeyal la ko, nga jox ma loolee la ma la laajoon, jàpp naa ne sab jaam laa ba keroog mooy noppi si yow. Loolu sabab naqaree ga jot te li sama liggéey na li si ëpp tëju gi daa bëri. Léeg-léeg moo tax ñu may gëj gis si waxtaan yi, wala léegi tam damay dem sa daara ja dafa ay weer ngir ndax dongo yi damay dénk. Te kullukum raahin wa kullukum mas'ul. Nit ku nekk sàmm nga sa la Yàlla dénk, sàmm nga sa la Yàlla dénk. Léeg-léeg moo waral dañuy dëddu rek dem nekk sa daara ja dafa ay weer si seeti gone yi, xoolaat jotaay beeg set geeg lépp rek njàng mi. Loolu ndax man sëriñu daara laa, ñoo ko ñëpp xam. Man dama am métier de. Alxuraan moom lu ma am si àddina moom ko may. Ba may samp sama daara yi bopp, war naa ko si jëm suñu borom, 14 at la am, billahi wa Rabbul kaaba, 14 at si laa dem samp sama daara yi bopp. Ndax man bi may am 9 ans moo ko la Alxuraan dégg. 9 at si laa taree kamil Alxuraan.
Sëriñ Cheikhouna Alxuraan.
9 at si laa mokkale kamil Alxuraan. Ba may am 14 at laa samp sama daara yi bopp, war naa ko si jëm suñu borom si ndigalu sëñ Sidi Muxtaar. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin. Xam-xam day fii jamono toll lay sant naa si Yàlla ba gisuma ñëw ma si ko Yàlla bind fii ma toog di wax ak yow. Lépp lu ma tax xam-xam nañu ko. Xam-xam bu lépp nag, lépp rek tabarkalla, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëñ Cheikhouna Alxuraan, gis naa la ngay bind lu mel ne genre benn xaatim boo xamante ni tey xaatim bi xaw na maa yéem, parce que dafa mel ne bunt yi bëri na te kii li muy def bëri na, kii li mën a def ci dundu doomu aadama bëri na.
Dëgg.
Waaw.
Masalan ñun dañuy liggéey masalan xaatim si turu nit ki. Ndax am na xaatim boo ñuy bind boo xam ni bee si la bokk. Am na ñu koy boole li ñuy wax masalan jàjjikuta. Jàjjikuta boo ko déggee mooy teen boo xam ni dañ ko doon gas. Gas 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 ba sonn, ndox ba woo fa, ñu bàyyi ko fa dem bu gasee fa neen. Matière ma fa jot a génne muy xeer ya. Am na lu ñu koy boole si li ñuy liggéey fi suñu loxo. Waat naa ko si jëm suñu borom, képp ku ñu ko ba nga sangoo ko, maam yow da nga të si maanaam si àddina. Nit du la mën a jabar ba jàpp la, nit du la mën a korte ba jàpp la, nit du la mën a liggéey ba jàpp la. Cat ak ay yu saw yi sawaan yi gàllankoor di suñu borom dina la musal. Ndax yaa ngi dégg baax a baax. Am na beneen boo xam ni itam lu ñu liggéeyee moom tamit si wàllu ndàbb lañ koy liggéey. Kooku képp koo xam ne sangoo ko fa nga ko sangoo, mboolem lu mas a fekk sa jëmm ci si liggéey si cat ak lu mu mën a doon, fa lay raxas ba set wecc fa nga taxaw. Giñ naa ko si Yàlla. Am na sangat goo xam ne itam faaw nga ñëw ñu defal la ko. Boo mën a nekk ñu defal la ko si leget gi nga sangoo ko.
Léegi bi
Ndax di nga baax li ma la wax?
Bu baax a baax.
Faaw nga ñëw fi ñu defal la nga dem sa roq ba war nag ba ñu sangoo nga sangoo ko fa. Moom it lépp loo xam fee nekk na nee na sa yaram dana ko ba mu set. Su paree ñu def si yow sa jëmm ji loo xam ni ba ni tukki da ngay dimbalee, waaye dootu desul dimbale si àddina.
Kenn du dimbali.
Desul dimbale si àddina.
Sëriñ bi, Dégg naa affaire papier secret kayit moom Yàlla dafa dogal ne loolu sag jagleel da nga koo man.
Desul dimbale.
Ñaanu papier yi moom, moodu moodu yi lay gërëm di ma vocal bëri na, waaye damay gis ñenn ñi sax di ko posté seen TikTok yi naan sëñ Cheikhouna Alxuraan bi ma ko xamee ci laa am green card, ñi naan bi ma ko xamee ci la sama séjour ak sama passeport génn, ñi naan bi ma ko xamee ci laa tukki dem France wala États-Unis.
Waaw kay, nit ki lu mu mën a sàkku, moo xam këyit ak moo xam liggéey la ñàkk, moo xam daa tëju, lu mu mën a doon, faaw la ñuy jiital suñu liggéey, dañuy seet sa jëm ba noppi, xam la sa jëm manqué, xam la seen nekk si gàllankoor. Bu dee si wàllu këyit nga ma laaj, Bu ñu xoolee ba xam liggéey bi li mu laaj, am na si ñoo faaw ñu tëju leen 3 fan, defal leen leen liggéeyal leen defaral.
Waaw.
Mën naa bañ a laaj ñu yónnee leen dara te liñ bëgg dañ koy am. Am na si ñoo xam ne faaw ñu am lu ñu leen jox, ñu yónnee leen ko. Ñu wut sa suuf su maanaam réew ma nekk. Bu fekkee yaa ngi Italie, wala yaa ngi Allemagne, wala yaa ngi Suisse, wala yaa ngi Norvège, foo mën a nekk rek, nga wut so cof sa suuf sa dëkk ba, foo mën a amee suuf sa rek, nga boole ko la ne boole nga sangoo ko. Giñ naa ko si réew moomee, lu fa nit am da nga ko fa am. Moo xam séjour, moo xam national, moo xam green card, lu mu mën a doon da nga ko am. Giñ naa ko si Yàlla. Loolu xam-xam la bu mu jaaxal kenn dégg. Li may rek kamil xuraan la.
Ci lu wér.
Maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Loolu la suñu borom wax.
Dëgg la.
Bawuma si dara, lépp ngi si biir. Te giñ naa ko si Yàlla fii ma toog nii.
Waaw.
Soo indi woon kayit, paquet kayit fii ma toog.
Waaw.
Nga tëmp ma caméra bi, ma commencé bàqara di bind ba naasi.
La ilaha illa.
Suq. Du ma ko bàyyi.
Waaw.
Matta. Du ma ko bàyyi. Damma, lépp day dikk ni mu nekk si kamil xuraan te du ma ko xool.
Allahu akbar.
Wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma, loolu suñu borom wax. Maa wàcc Alxuraan seen julli mi saafara bépp jàngo te boobu ma si dara. Moo tax dégg.
Waaw.
Doomu aadama bu mu mën a doon, foo mën a nekk si àddina, xat-xat yoo mën a nekk, na nga gëm ni ñaan Yàlla rek moo la si mën a Moo la si mën a génne.
Wallaahi. Mën a génne.
Ndax adduhaa silaahul mu'miniin, ñaanay ngànnaay bépp jullit. Te suñu borom wax na ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen.
Dëgg la.
Suñu borom dafa bëgg koy ñaan, ku koy bakk. Ndax ñaan nag ku ne mën na ko defal boppam nag. Ku ne mën na ko defal boppam.
Ci lu wér.
Waaye nit ki mën naa nekk si ay liggéey yoo xam ne ñàkk si jot goo xam ni du tal boppam.
Waaw.
Ndax léeg-léeg ma tëjul fii nit 8 fan wala 11 fan goo yoo xam ni du ma lekk dara lu am ruux, lu jaar si cin du ma ko lekk.
Waaw. Waaw. Ci lu wér.
Ndax digg jot goo am nga ko tëju si benn néeg.
Déedéet, xalaatuma ko.
Yow képp laa la wax. Doo lekk lu am ruux, doo lekk lu jar si cin. Yor kurus 2000 per di ko wër, di ko wër, di ko wëraat rek. Loolu nit ki mënul am ñoo xam mënul ko suñu bopp.
Déedéet, déedéet.
Waaye loolu ku ko mënal boppam, ma jox la sekk na defal ko sa bopp. Loo si def nga da nga ko gis. Waaye jot gi la Yàlla may ñëpp. Ku nekk la suñu borom may.
Dëgg la.
Li may suñu borom di may yaaba xam-xam. Am na loo xam su ma ko bëggee faaw ma dem fay nit xaalis mu defal ma ko. Yàlla daa mayul ñëpp, ñëpp kenn mu mën lépp, léppal boppam. Loolu àdduna noonu lay doxee. Loolu da nga xam ne noonu yi dégg. Dama bëgg nit ñi.
Waaw.
Jamono ji doy na waar lool.
Ci lu wér.
Nañu delluwaat si cosaan. Delluwaat si Alxuraan. Lu mu la may dool xañ.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis ñi nga xam ne ndeysaan dañuy yàkkamti seen alal ak seen addina. Dem dugg si yoo xam ni mbiri sayaatin la, mbiri jinne. Lépp lu mu la may ëllëg dana la teg lu ko gën a pire.
Dëgg la.
Nan doyloo Yàlla. Te doyloo Alxuraan karim ji. Nit Alxuraan yaa ngi si kaw addina ba tey.
Wallaahi, wallaahi.
Am na suñu wax bu ñu ma woowee ngir sàkku ñaan.
Waaw.
Bu leen xoolee ba noppi damay gis ni ñii kat aajo ñoo defal bind ñi takk.
Dëgg la.
Aajo ñoo defaral dara ñu sangu, dama naan la demal sa daara ja.
Dëgg la.
Soo demee nga def sarax sàngam, neexal gone bi seen xol bég, boo demee sa aajo dana faju.
Waaw. Alhamdulilah.
Léeg-léeg nit ki itam dana woo si masalan aajo ju taratar, mu ñàkk si ay millions yu bëri. War naa ko si Alxuraan bu ma ko seetalee ba noppi. Mën naa ma digal ko benn sarax boo xam ni mën naa bañ a ma sax 500 si xaalis CFA, 500, 500, 2500. Te su ko defee aajoom faju.
Dëgg la.
Léeg-léeg dinaa ko nit dana wax aajo ju rëy rëy, ma seetal ko ba noppi wax sarax boo xam ne amaana mën naa néew si gis-gis. Mën naa jàpp ne sax damaa doy dal yitteem aajoom. Moo ko demal nga def loolu nga xool rek. War na boo ko defee ba noppi.
Waaw.
Sa la da nga ma waat ne ma sama aajo faju na.
Ci lu wér.
Loolu moom xam-xam la.
Xam-xam la.
Fii de du lorukaay, du lorukaay kenn, fajukaay aajo la.
Fii tamit.
Képp ku fi ñëw sol sa daal ñëw, sa aajo dina faju. Neexuma jot téléphone nag.
Dëgg la.
Neexuma jot téléphone na leer. Ndax awma secrétaire, awma ko mu wuyu téléphone.
Waaw.
Waaye képp koo xam ne am nga fi aajo, bul tàyyi, bul ñàkk yaakaar, bul déclassé wu. Soo wootee ba soo jotoo bàyyil vocal te bul tàyyi. Man mënuma ànd ak ko yàkkamti nag. Sama mbir yàkkamtiwut de. Yàkkamtiwut. Léeg-léeg am na si ñoo xam ne dañuy yàkkamti seen addina.
Dëgg la.
Dañuy yàkkamti seen addina. Man nag mënuma ànd ak ko yàkkamti addinaam. Loolu nañ ci xamee noonu yi.
Waaw, nga am fi cabinet boo xamante ni ci wàllu faj kese lay yëngu, garab bi bëri na. Tey bëggoon nañoo ñëw ci wàllum faj mi nga xamante ni yaa ngi ci dox di ci dimbali doomu aadama yi. Tey Xelcom cabinet bi tey bëgg naa nga ñu.
Yi nga xam ne maa ko yor.
Waaw.
Du ma tàyyi da ko wane waxtu nekk. Gone yi xamuñu ko, bu ñu ko pirate doo gis kenn ko ko joxe si àddina. Dégg.
Waaw.
Garab gi dana faj 19 jàngoro yu nekk si doomu aadama. 19 jàngoro yu bokkut. Giñ naa ko si Yàlla. Moom garab gi ma yor. Lay tay nag génnu Alxuraanu karim. Li nga gis ni ma def ko si lan la jar.
Jar, waaw.
Lii nga gis ni nebedaay liy xorom polle ak yeneen yi nga xam ne dañ ko si dëxëñ mënu ma ko leeral. Moo xam ko xam da ngaa jabet wala nga am prostate wala nga am li ñuy wax masalan feebar kii nu ñu koy waxte sax, maanaam néew kattan.
Waaw.
Wala estomac. Wala da nga am sukkar. Sukkar mooy jabet. Moo xam bu yéeg wala buy wàcc.
Waaw.
Wala nga am hépatite B. 19 jàngoro mën naa ko lim fi ma toog.
Waaw.
Giñ naa ko si Yàlla boo jëfandikoo bi ba mu jeex. Moo xam jàngoro yu nekk sa deret, moo xam day nekk si deret wala muy nekk masalan si yax ak lu mën a doon.
Waaw.
Ay hernie yëpp da koy raxas ba mu set wecc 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 sa yaram, moo xam hémorroïde, ndoxum siti, dana ko dindi. 19 jàngoro yi bokkut. Pot sii na nga gis ma yor ko mu tut lool te yéemu. Ki nga xam ni maanaam dafa masalan manqué puissance. Waxuma nag kon takk xala. Wala koo xam ne awraam dafa dellu. Wala koo xam ne itam dafa néew kattan lool ba àgg si doy kii koo xam ne maanaam dara garu ko, amul feebar daal. Waaye masalan dafa bëgg maanaam di kii rek maanaam. Waaw. Wala itam muy am aajo sëy waxtu nekk, wala itam saa yu demee ba àgg rek. Bëgg daal di kiiwaat si sens yi. Kii boo koy jëfandikoo bu soo Yàlla. Li nga yor du wàcc. Du wàcc. Waaw, loolu la ñu xamee noonu nii. Waaw, dégg. Fii xam-xam nga fi. Hémorroïde képp koo xam itam dalaa gaar. Moo xam interne wala externe, moo xam dafa dem ba dafa def picc di génne masalan deret sa ginnaaw fi nga dem toilette. Traitement bi du génn une semaine te taxalu kooku moom. Moo xam ndoxum siti. Te ndoxum siti itam dafa doon feebar boo xam ni nit ñi dañ koy xaw a woyofal. Te képp koo xam ne yàgg na si yow mooy dem ba waral hémorroïde. Hémorroïde, ndax képp koo xam ne jàmb na la hémorroïde. Képp koo xam ne jàmb na la hémorroïde. Ma ne képp ku la jàmmal hémorroïde laa ndoxum siti am koo am na ndoxum siti. Waaw, même képp koo xam ne góor goo xam ne jàmb na hémorroïde itam, jàpp ne kattanam day manqué. Am na si ñoo xam ne masalan duñu am aajoy sëy. Mën nañoo ne tëdd seen soxna si benn lal weer wala mu ëpp ko. Waaye seen xel sax du nekk si soxna si. Loolu li koy da war a bëri, hémorroïde sax da koy def. Wala ñàkk sawar. Am na ñoo xam ne itam dañu am yéene jëflante seen soxna. Waaye day mel ni da leen takk xala, dara du jóg. Dara du jóg. Loolu itam képp koo xam Yàlla lay dogal da lay gaar, woo ma, ma seetal la, xamal la la ko waral, ma xamal la bu dee feebar la, ma xamal la ko, bu dee liggéey la wala kot wala xara, ma xamal la ko. Ndax ma du ma làmbatu sama dara. Du ma làmbatu lenn lu ma doon si àddina. Lépp lu ma doon si àddina su ma waa ma si sóobu, dama koy saytu ba noppi doo laa xamal la ko waral, ma xamal la fa ngay si jaar, boo ko defee aajo faju insha Allahu taala.
Sëriñ bi.
Bu dee koo xam itam maanaam da ngaa tëju tëju ba jàpp ne yow àddina da ngaa bokk si ñuy seetaan si rek, waaye bokkoo si ñu war a doxal àddina. Giñ naa ko si Yàlla, maa ngi liggéey sangat goo xam ni am wàllu duniyaa.
Am wàllu duniyaa.
Yaa ngi may déglu baax a baax.
Secret mag ña la.
Képp koo xam ne nabb loo, képp koo xam ne jëfandikoo nga ko. Billaahi wa rabbul kaaba. La nga ubbeeku ubbeeku goo xam ne nga jàpp ne yow jinne lay jox. Maanaam askan wi nga bokk. La nga sa mel ni aw biddiw, da nga mel ni biddiw seen kanam, jant seen biir. Ndax dégg. Am na ñoo xam ne juddoo ba léegi tooguñu tayu, ñu ngi liggéey di ko kofal lépp luy maye ñu ngi seen gis, waaye taxul ñu am. Taxul ñu am. Lu ñu am mu yàqu. Lu ñu dugg mu yàqu, mënuñoo taxawal dara si àddina. Ab pantere sax taxawal guñ ko. Te liy jaar seen loxo bi si alal sa xaalis sa weer, maanaam mënuñu koo xam. Waaye mënuñoo taxawal dara. Ñooñu mën nañu am solo si jinne su leen yàqal. Wala li ñuy wax loxo bën nekk seen jëmm. Loolu lépp ku mu ak ku mu gaar ñëwal ñu taxawal insha Allahu taala.
Ñu bala nga tàggatoo, parce que gis nañ ne dafa mel ni am wàcce kaamil dafa amoon tey ci kër gi. Ndax gis naa boobu ba léegi mbooloo mi toog te ñi ngi war a jàng xatnu bi. Tey duñ jël sa temps, bu fekkee am na leen loo ci bëgg a dolli nga dolli ko ci. Bëgguñ di jël sa temps ndax dañuy bëgg saa su nekk bu ñu ko bëggee rek nga yombalal ñu ko, ndax jot gi mayu la ko. Waaye dama lay bàyyi lan ngay tàggatoo.
Waaw, li ma gën a yitteel nag moom si waxtaan wi. Ndénkaan la, ndénkaan loo xam dinaa ko dénkaane. Ki ma ko dénk nag kenn képp la. Muy njiitum réew mi. Di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ndax damaa gis day. Damaa gisati sax laay wax, ndax lépp lu fi ma sa wax nit dañ koy gis. Damaa gisati ay fitna.
La ilaha illallah.
Fitna ju rëy ju nar a jóg jëm si réew mi di Sénégal. Te lépp la koy lal nag mooy ay pexe yu nar a la jëmale ko si jëmm ji di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko day nit koo xam ni ni mu mel du ab sëriñ bu mën a toog li am maa ko jox. Du nit ku mën a toog, mbindeef laa wax de, mu mën a toog ni kii ni mel maa ko def. Képp ko jàpp ne ay mbiram yaa koy doxal, boo si rocc ko sa loxo boobu la gën a dox. Koo mën a doon ne bàyyiwuma kenn nag. Képp koo xam ni bàyyiwuma kenn, ñëpp laa si début nag. Waaw, képp koo xam jàpp nga ni mbiri Ousmane Sonko yaa koy doxal, rocc sa loxo nga xool. Ni mu mel defu ko jëmam, Yàlla suñu borom moo ko def. Moo tax ñi nga xam ne ñi ngi fas ñi nasar ay complot yoo xam ni ñu jëm si wàllu politique yu salte, nañu maytu seen bopp. Ndax yaa ngi may déglu baax a baax.
Bu baax a baax.
Dossier bi jógoon 2021, ana ña ko doon atte, ñi ko doon jiim atte. Ñii ngi si biir suuf.
Wallaay wallaay.
Ñii génn na leen Sénégal, ña nga sa àll ba, ay fu ne la nekk. Moo tax nañu maytu seen bopp. Bassirou Diomaye Faye li ko desee si réew mi daa bëri tut. Na toog ni tekk te bañ a def, bañ a dugg si ay complot. Lépp lu mu si yëkkati, billaahi wa taalaahi, si loo xam lay nàcc. Ousmane Sonko nag na xoolaat, maanaam dañ ni njabar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ñëpp, te maanaam yëf yi jàpp na ko si njabar. Na xoolaat entourage am bu baax a baax a baax tamaytu, ndax yoon na boobu mu xam yëg naa ko. Mu jàpp ko war a dem côté Casamance. Daa am ay fiir yu ñu koy fiir. Ndax dañoo bëgg jël bakkanam de. Ak gën a si fii ma maanaam jël bakkanam lañ bëgg. Fii may wax yow laa la wax. Giñ naa ko si Yàlla.
Moo tax yooyu ñu def nañ si dellu ginnaaw, ndax réew mi kat fi ne doy na waar te métti na lool. Nit ñi talutuñ ay xeex si mbedd, ndax talutuñ yooyu, lu ñu lekk ak lu ñu naan ak dund gi wàññeeku loolu lan tal. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant itam, ndax ñi ngi comme ni nga xamee ne léegi rek ñi ngi waaj a war a xatmu kaamil boobu ñu doon jàng, ndax alxames bu jot dañuy wàcc kaamil boo xam ni dañ si ñaanal masalan waaye dawle yi ñi faatu ñëpp bawuñu kenn. Bu dee kaamil ajuma bi tam ndigal la, ndigal Sëñ Saliou la woon, moo xam daara yi waxtu bu nekk chaque ajuma dañuy jàng kaamil boo xam ne Sëñ Saliou moo ñu ko digaloon. Sëñ Saliou la si ñaanal ak mboolem kilifa, ñaan si réew mi jàmm, ñaan si réew mi jàmm. Kon nag ñi ngi wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Tey sëñ Cheikhouna Alxuraan la ñu fekk si woon fii ci këram, doon def ak moom leeral jotaay ci jot a xew ci dëkk bi, muy borom baatin, di borom xam-xam, di jàngalekatub alxuraan, waaye mbokki di jàngkatub alxuraan, waaye di jàngalekatub xam-xam, waaye di jàngkatu xam-xam, muy ku Yàlla may ci wàllu lasraar. Xalimaam ñaw ba borom xam-xam yi dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba seede ko. Touba néew na nga dugg ci kër goo xamante ni dañ naan la diw mii kat maamam ci li la nekkoon, te néew la sëñ Cheikhouna Alxuraan bokk na ci ñi desee barke boobu, rawatina barkeb xalima. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko doon topp di ñu suivre ci MPROD TV. Yàlla na Yàlla def jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.